Man maa di Alquraan, géej laa, ku ñëw danga naan. Sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax. Sama lépp na duma laax, xam leen ne may Qur'aan. Leer laagu ñëw ngir nit, ku ma jàpp dootoo weet.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad. Bokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk ci àddina, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul nu te nangul leen, barkeel nu, barkeel leen. Bokk na ci li nu baaxoo jamonoy weeru koor, saa yu ñëwee nuy ànd ak yéen ci biir téere bi nga xam ne ci weeru koor la ko suñu Boroom Yàlla wàcce. Mu mel ne at mu jot ak woppa wani tànn, nu amoon yéene ci xool nidaa aatu Rahmaan. Sunu boroom, xam ngeen ne ci yërmandeem, ci bëgg gi jaam, ci yërëm gi jaam bi, dana ko faral di woo ci Alquran. Léeg-léeg day woo nit ñi di wax yaa ayyuhan naas, moo xam ka gëm Yàlla la, moo xam ka gëmul Yàlla la, képp koo xam ne nit nga rek, suñu boroom dana la woo. Waaye nag da cee am ay woote yoo xam ne moom dafa am jagle ku ci nekk, mooy ne ñi ko gëm ñooña lay woo. Saa yu leen wooyee nag, bay boo nga diglu bu baax a baax lan lay teg ca woote ba. Aayaat yooyu nga xam daa tàmbalee ci yaa ayyuha alladina amanu, moom la ñuy jéem suñu kem kàttan di ñaan suñu Boroom Yàlla, saa yoo xamee ne woo nanu nun ñi nga xam ne dañuy woote ne gëm nañ ko, lam nuy digal mbaa mënu koy tere nu man koo jëf mbaa ñu mën koo bàyyi. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen. Gëm mooy lii tax a mucc àddina, waaye mooy lii tax a mucc àllaaxira. Sunu boroom subhaanahu wa taala ñi muy dugal aljana mooy ñi nga xam ne dañ koo gëm. Ñi nga xam ne ñoom lay muccal fii ci àddina itam mooy ñi nga xam ne dañ koo gëm. Ngëm googu bu ci jëfe ndigal toppee ak bàyyi ay tere, jaam boobee day daal di mën a bokk ci ñi nga xam ne ñooy xejj Yàlla yi, mooy awliyaullah. Ndax kat Yàlla moo leeral ci Alquran wax ne ñi nga xam ne ay xejjam lañu, duñu am lu ñuy ragal fañ jëm, waaye duñu am lu ñuy tiisoo ci luñ wan ginnaaw. Ba muy leeral ñooña daa wax ne mooy ñi nga xam ne am nañ ngëm Yàlla gu wér, waaye ragal nañ seen borom subhaanahu wa taala. Ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Borom bi kan lay woo? Mooy ki ko gëm, mooy ki nga xam ne ngëm gi àgg na ci xol bi. Ngëm ci làmmiñ, borom bi day wax ne qulu amanna billah, na ngeen wax gëm nañu Yàlla. Kon làmmiñ am na ci ab cër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jenn waay joo xam ne da ko laajoon ne ko dama bëgg nga wax ma ci lislaam loo xam ne day tënk daanaka ba duma soxlaati laaj keneen. Dane ko qul amantu billahi thumma staqim. Dangay wax ne amantu billah, amantu billah, kon danga koy wax ci aw làmmiñ.
Suñu boroom ci Alxuraan saxal na ne ndax nit ñi dañoo jortu ne dañ leen di bàyyi rek ñuy wax naan aman naa, te fekk buñ leen nattu ba xam loolo wér na ci ñoom wala wérul ci ñoom. Axasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Kon gëm aw làmmiñ da koy béral, waaye itam ay cër da koy dëggal. Moo tax foo gis ci Alxuraan amanu rek dañ ci fekk ñu tofal ca wa amilu saalihaat, ndax bu imaan wéree la imaan laaj mooy jëfe ndigalul ki nga gëm ak bàyyi ay tereem, danga koy daal di def. Moo tax Yàlla suñu boroom ñu seetlu ci Alxuraan yi nga xam ne dañ koy jëfe, léeg-léeg mu tànn ca yu muy tudde imaan, lu mel ne julli. Julli am na fa ko Yàlla sama boroom tuddee imaan, wa ma kaana Allahu li yudia imaanakum. Ñi nga xam ne dañ daan julli di jëm Baytul Maqdis, bi ñu génnee àddina sunu boroom Yàlla folli jubluwaay boobee di santaane ñuy jublu ca Kaaba ga. Saxaaba yi dañoo laaj, ah waaw, suñu mbokk yi daan julli di jëm Baytul Maqdis, borom bi ne Yàlla du sànk seen ngëm ga, mooy seen julli ya. Kon ndekete al jawaarix mooy cër yi, li ñuy def dañ koy tudde ngëm. Noona itam xol moo jiitu, bala ñu ne làmmiñ day wax, bala ñu ne ay cër day jëf, day fekk ab xol fas. Moo tax kaw-kaw ya bañ ñëwee rek dugg ci lislaam, daa di jàpp ne ñoom daan nañuy àgg xaat ci tolluwaayu imaan. Qaalatil a'rabu amanna, dañoo wax yonent Yàlla Muhammad ne ko nee leen lam tu'minu, yéen kat àggugu leen ci tolluwaay boobu di muy imaan. Lu tax imaan gi àggugu ci seen xol yi, landeegu ci, séeyagu ci? Kon li ngeen mën a wax rek mooy dugg nañ ci lislaam, noo ngi womatul suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax aman naa léeg-léeg nit wax ko te àggagul ca tolluwaay ba, léeg-léeg itam nit wax ko te fekk sax du dëgg. Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir, borom bi di jaate wa ma hum bi muminin. Dañuy nax, dañuy jéem a nax Yàlla rek ak ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, waaye ngëm gi moom ngir mu mën a wér ci ab xol lay nekk. Sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala buy woo ñi muy woo mooy ñi nga xam ne dañ koo gëm. Lu tax? Ndax ñoom ñooy dégg woote bi Yàlla, ñoom ñooy jëfandikoo seen xel. Niitu gi leen Yàlla sa boroom jox muy am xel, dañ ci niit ngir xam fu ñuy teg seen tànk. Ñoom ñooy mën a jëf, wutee ko bi yéefar. Yéefar du dégg, du dégg mooy boo waxee dana dégg, waaye dégg gi Yàlla sa boroom soxla du ko def. Wala takunu kalladina qaalu sami'na wa hum la yasma'un. Bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañ naan sami'na, dégg nañ te fekk ñoom duñ dégg dara, wa hum la yasma'un. Loolu Yàlla nga koy tere. Yéefar du dégg wooteeb sunu boroom, waaye yéefar itam du jëfandikoo am xelam. Ndax bu fekkee ne am nga buur bu toll ne Yàlla, mu bind àddina, bind àllaaxira, bind la, te mboolem ay wooteem lépp di ay njariñ, mu man laa woo te doo ko jublu ca woote ba, la muy tekki mooy amoo am xel. Am taxsibu anna aktharahum yasmacuuna aw yaqiluun, danga jortu ne ñi ëpp ci ñoom dañuy dégg wala dañuy xellu? Déedéet. In hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Ab yéefar buñ ko digalee du def, buñ ko bàyyee du tere, buñ ko bàyyee du, buñ ko bàyyiloo du bàyyi. Yow mi nga xam ne nag yaay jàng alquranul karim bi, bu set yaa ngi ci romb yaa ayyuhal ladina amanu, waaye léeg-léeg da nga koy romb jàll, doo ci bàyyi xel. Waaye aka mata bàyyi xel, ndax suñu borom Yàlla a ngi lay woo su dee ne da ngay woote ak ngëm Yàlla, di la digal loo xam ne sag texe da cee nekk, di la digal loo xam ne sag mat da cee nekk, waaye di la tere loo xam ne sag texe di da caa nekk ak sag mànki, waaye di la bégal ca woote ba, bu dee ku mat a bégal nga, wa bashiri alladina amanu, wala mu lay xupp ci laayaam ya, wala mu lay xamal loo xam ne lu lay jëriñ la. Moo tax kenn ca saxaaba ya doon ca sax koo xam ne ko ràññee ko la, muy Abdullah ibn Mas'ud, daan wax ne saa yoo déggee suñu boroom Yàlla ci Alxuraan mu naan yaa ayyuha alladina amanu fa a'irha sam'ak, nee na may ko nopp, fa innahu xayrun yu'maru bihi aw sharrun yunha an, benn muy aw yiw wu ñuy digle mbaa muy aw ay wu ñuy tere. Laay ji ñuy njëkk a indi ñëw ci suratul Baqara, laaya 104. Sunu boroom Yàlla daf caa wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqulu raa'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kaafirina adabun alim. Nee na ee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen seen boroom subhaanahu wa ta'ala, rikwaay maa ngi leen di tere baat bi, bu leen ko wax. Laa taqulu, bu leen wax mukk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo war a gën a rëy ci seeni xol keneen ku dul moom. Moom ngeen war a jox teggin yoo xam du ngeen ko jox keneen. Bu leen ko woo mukk yéen ñi gëm Yàlla di wàqanteeg moom naan ko raa'ina. Raa'ina mi ngi jóge ci almuraat, mooy jox yitte dara, maanaa jox nu yitte, bàyyi nu xel. Loolu de dara sikku ci, dara néew ci. Jox nu yitte danoo ñëw di jàng, jox nu yitte danoo ñëw di xamlu. Loolu day li ngay wax yow jullit bi da nga naan ah loolee dara néew ci. Waaw, kon lu tax Yàlla sama borom naan bu leen ko wax? Mu ne déedéet, bu leen wax raa'ina, bàyyi leen fi baat boobu te dem seeti beneen baat boo xam ne mënisu caa laxas dara lu may rek la ca laxasu. Daa am waat yoo xam ne danga caa mën a laxas loo xam ne buñ ko làqarcee rek dañuy gis ne du yiw, ak waat yoo xam ne moom loo ko làqar ci làqar ci yiw rek la mën a doon. Waat yu mel noonee nag moom laa leen sant yéen doomi aadama yi, yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen dee waxanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, su ngeen toogatee di waxtaan ak moom di jàng ci moom, nee leen ko unzurna wa qulu unzurna. Unzurna mooy am xil naa, bëgg nañ nga def tekk, may nu tuuti ci sa jot bañ mën a jël ci yow li nga xam ne mooy li Yàlla sa boroom wàcce ci yow, xatta naxfaza aw nafhama ma taqulu lana. Sun boroom subhanahu wa taala ana lan moo tax muy tere raa'ina? Raa'ina, al yahudu dañoo doy waar, dañoo gis ne baatub raa'ina am na luñ ci mën a laxas ñoom, bu jugee ci ar-ru'unatu gi firi ak ndof. Ar-ru'unatu gi firi ak ndof, suñ ne raa'ina mooy ismu faa'il lay doon. Kon hee sunu dox bi, dégg nga, sunu dox bi, ñoom ñoo daan wax raa'ina, fekk dañ cee laxas sunu dox bi. Xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom bi nee na ko fa dhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun. Sore naag ak ndof lool. Borom bi ba mu xamee ne baat bi buñ bàyyee jullit ñi di ko wax, te ci seen biir am na naafiq yoo xam ne mën nañoo laxasu, dégg nga, ci baat bi ba laxas ca loo xam ne buñ ko làqarcee du doon lu baax. Sunu boroom daal leen koy tere, ne leen undur naa, dee leen wax undur naa, wasma'u, te ngeen di dégg nag. Ndegam yéene sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu Jox leen ci ak jotam loo xam ne ñu ci mën a jàng, la ngeen di jàng na ngeen ko dégg. Wasma'u. Borom bi teg ci ne ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi day mbugal mu méttee métti mi ngi leen di xaar. Walil kafirina adabun alim. Mbokk yi, laaya ji day leeral teggin yu ñu war a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, araam gum araam di ñaawal jëme ci moom, doonte sax ña doon wax raa'ina ñoom laxusuñ ci dara, ndax ay jullit lañ, xamuñu woon sax ne daa am ñeneen ñu laxas ci baat bi dara. Fa kayfa su fekkoon ne da ngay wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ne baat sàngam bi am na loo ca laxas, loo xam ne bu laqar ci ko rek danañ xam ne aw ay lay doon. Loola moom ak kéefar la, loola ak kéefar la, wala iyaasu billahi taala. Kon suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi nuy jàngal ne ab jullit ndekete du kàddu yum fore ca àll ba rek boole ko ci ay waxiinam. Déedéet, waxiin dafa am. Su doon ne daa am baat boo xam ne daa am ñeneen ñu koy jëfandikoo di ay saay-saay, doonte baat bi baat la boo xam ne am na lu muy tekki ca cosaan, waaye nag saay-saay yooyee, kàccoor yooyee dañ koy jëfandikoo ñoom di ci jublu nangam, yow bul jël baat boobu bàyyi ko teg ko foofa, ndax soo ko jëfandikoo rek mën nañ laa boolewaale ca mbooloo moomee di jëfandikoo baat bu mel noonu. Kon ndekete jullit dañ koy seggal ay jëfam, di ko seggal ay waxam, mu am waxiin, am doxiin, am jëfiin, léppam nekk loo xam ne da koy jële ci waxyu muy ndeyul suñ boroom subhanahu wa taala. Dégg nañ itam ci laaya ji ne ku la tere bàyyi loola war na laa digal bu leen def nangam, def leen nangam. Koo xam ne da ngay yare, saa yoo waxee ne ah nangam de bu leen ko def, su boobaa nit ki day néggandiku kon lan la war a def, nga ne ko kon defal nangam. Borom bi subhanahu wa taala gis nañ ci alxuraan muy doxee noonu, bim ne du mbaax mooy ngeen di dugg ci kër yi di jaar ca, dégg nga, fudul buntu ba, di jaar feneen fu bokkul ak buntu ba. Buntu dañ ko wut ngir nit ñi di fi jaar. Walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, mbaax newul ci ngeen di jaar ci fudul buntu ba, di jaar ca kaw. Bu njëkk arab yi ku ci masaana génn sa kër fekk da ngaa xas armal rek, doo ci mën a duggaat, doo mën a jaaral ci bunt bi, danga na rek faaw ma jaar ci kaw. Borom bi dane walakinnal birra man ittaqa, daane watul buyuta min abwaabiha. Kon ba mu ne lee du aw yoon rek, daa di wax la nga xam ne moo di aw yoon. Loolu borom bi dañ ko gis ci alxuraan mu di ko def lu bari bari. Kon laa taqulu raa'ina, buñ ko waxoon dañ naan ah waaw, comme nun buñ waxut baat bi lu ñuy wax. Mu teg ca ne unzurna wa qulu unzurna, na ngeen wax baatum unzurna, waaye bu ngeen nee unzurna itam te mooy may nu ci sa jot loo xam ne danga ñu mën a jàngal, danga na ci mën a xamal, wasma'u, su boobaa tamit na ngeen dégg li nga xam ne moom la leen di jàngal, wala takunu kalladina qaalu sami'na wa hum la yasma'un. Sun borom subhanahu wa taala kon fii jàngal nañu fi ne ay teggin kat, dégg nga, mën naa am ci jëf waaye mën naa am itam ci wax. Ñu bare bari jafe-jafe foofu dañ ko am, dañ yaakaar ñoom bu ñuy wax nu leen neex rek la ñuy waxe. Déedéet, déedéet, dafa am lu rafet, am lu gën a rafet. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala saa yu nekk rek dañuy ñoddi ci li gën a rafet. Su amoon lu rafet am lu ko gën a rafet sax, dafay wax naan yéen tànn leen la nga xam ne mooy la gën a rafet. Moo tax sunu borom Yàlla waxam ji doon li gën a rafet ci lu ñuy wax. Allahu nazzala ahsana alxadis. Moo tax mu naan fa bashir ibad alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana. Su boobaa jullit bi doo dégg ci moom mbellit am saarit, déedéet, luy jóge ci moom lépp lu sell lay doon. Xam naa Yàlla jaaraale ci waxaale loo xam ne julli ñi la koy wax, ñu bàyyi ci xel bu baax, ne leen ñi ñu wooye ahlu kitaab muy alyahudu wa nasara, Sallaahu duñ mas a ngéejoo mukk ci àddina Yàlla di wàcc ci yéen loo xam ne yiw la, Yàlla di wàcc ci yéen loo xam ne ak mbaax la. Iñaan gu nekk ci ñoom tax na buñ sañoon leen ni mbaax du ñëw ci yéen. Maa yawaddu alladina kafaru min ahlil kitaabi, noonu ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, yéen ñi nga xam ne ngeen gëm Yàlla ngëm gu wér a wér, duñ leen mas a yéene Yàlla di leen jox loo xam ne aw yiw la. Te yiw wala ca gën a rëy mooy lii mu wàcce muy alquran. Wa qiila lilladina taqaw maada anzala rabbukum qaalu xayra. Borom bi nee na maa yawaddu alladina kafaru min ahli kitaab, ñi weddi Yàlla min ahli kitaab duñu masa ngéejoo, du caagi ne itam ñi nga xam ne dañoo bokkaaleeg Yàlla wala al mushrikin duñu masa ngéejoo lan ay yunazzala alaykum, ñuy wàcce ci yéen min xayri wenn xeetu yiw woo xam ne min rabbikum ci seen borom subhanahu wa taala lay bàyyi ko. Waaye nag bañ ga ngay bañ ak bëgg ngay bëgg ak du tax mukk Yàlla sa borom di ca def mbaa mu cay bàyyi. Yàlla ci coobareem lay def, yërmaande mooy xool ku ko soob ci jaam ñi mu jagleel ko ko, ndax kat moom day borom nga ne lu màgg a màgg. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa wallahu dhul fadli al azim. Mbokki jullit yi, kon noo ngi taxaw foofu di ñaan suñu borom Yàlla subhanahu wa taala mu tawfiqal nu ba ñu jaar ci yaa ayyuha alladina amanu, muy ay woote yoo xam ne daf noo bàyyi ko ci Yàlla. Te xam naa kenn ci nun bu jekkoon ba yàgg rek am ko ko woo koo xam ne ko am tolluwaay la, dana rëy fi moom lool. Man naa am sax mu di ko wax ay nit naa leen ah man de biig di woona ma, ngir rek nit ña dañ ko cay nawe, nit ña dañ ko cay yëkkate, ah kookal xanaa ja na mbaa dangaa jaawale nga ne déet moo ma woo de. Ah léegi moom la wooye lu mu la wax nag, mu ne ah mu koy def ma doon nuyu sax wala daf ma doon nangam. Kon nañ bàyyi xel ne woote yi nga xam ne moo ni bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala dañu war ne si gét xerawlu ko, teewlu ko, ndax la nga xam ne moo cay topp lépp aw yiw lay doon, benn muy lu baax lu muy sant wala muy safaan munu koy aaye. Yàlla nañu Yàlla sama borom defal dégg ak topp. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.